Macky Sall gi day ah taay mbir mi mitti na de, ña ngay xuloo seen biir rek ak a tamante. Tribune yéene kaay ne xam nga tontu bi nga xam ne nag maanaam yaa xam bay daal dina koy tontu Moustapha Cissé Lo day, waaw, daal dinay dugalaale président Macky Sall niru ba mar di tali. Yéene kaay dee média gi ne waaw, parce que Moustapha Cissé Lo day, waaw, daa jëm ab baaraamu tuuma nag ci ab mafia boo xam ne day ma nga am nag ca biir nguur gi la ca kaw nag au sommet de l'état, ba noppi nag daal di dëggal ne am na ab xaalis bu salte boo xam ne day l'argent sale, waaw, boo xam ne nag moo nekk ca biir système boobu seen biir la beige marron yi. Ñoom waa APR kilifa ca kaw yaa xam mbay ah ca la jàll di jamee nag ab baaraamu tuuma day moom tamit ne am na benn mafia boo xam ne kon mi ngi am nag ci wàllum séddalewu jiwu gi la ak engrais, daal di tuumal Moustapha Cissé Lo mi ne Cissé Lo nag mooy parrain bu mag ba. Yaa xam mbay, waaw, daal di ne xam le ne kon Moustapha Cissé Lo mi ah nguur gi day daal dinañ koy jébal lu tolloo juróom benn ci ay marché public yoo xam ne day boo ko xayma 4531 ci ay tonnes la, 4531 tonnes ci jiw ak engrais. Yéene kaa gi ne waaye yaa xam mbay day ah xamul ne Macky Sall ci boppam kon la dugal te moom la taqal ni ruba mar di taal. Waaw, yow ci ab république yoo xam ne day bu diñ la république bi tax ñu naan république, waaw, nan nga mën a gagné ay marché daal laloo ko fenn fu dul ci wàllum chantage ak ay menaces. Juróom benn ci ay marché public yoo xam ne day 4531 tonnes la wàllum jiw ak engrais. Looloo jara laaj, ma ne la loolooy laaj wax grand place de. Ay waay, yéen waa APR yi lée, arrêté leen, apériste arrêté. Am naa lu ma miti lool ci sama biir xol laa la wax. Waaw, suñu demee ba ci biir république woo xam ne kon punka li nga xam ne dañuy xeex day kilifa yi lañu di xeex nag ci jamono joo xam ne day réew maa ngi compter ay néewam, ni ñaa ngi dee te ñooñee di dee day dara taxul ñu daw lu dul daw ndóol rek, la pauvreté kese. Kon nag ngir Yàlla ak ngir ñii dee suñu néew yi lée, waaw, ay waay, arrêté leen li ngeen di def yéen waa APR. Alioune Tine day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na tolluwaay réew mi fi mu nekk ni la moo tar, dëkk bee mitti dar. Ah, Alioune Tine génnal rek nga laajte ci biti, génnal nga laajte ci biti laa la wax. Sénégalais fi mu nekk nii ñëppay jàmbat dund gu seer gi nga xam ne kon moo am ci biir réew mi laa la wax. Sénégalais fi mu nekk nii lé mënatuñoo jënd ndox, mënatuñoo jënd courant, dund gi waxaale wu may mbiram, wàllu njàng xale yi waxaale wu may mbiram, xiif gaa ngi yootoon sous région bi lée. Buñ demee nag ba réew mi toll foofu, nguur gi day waratul nag tànqamlu déedéet, te waratuñ dem génnee doole. Xeex bi daal ñoomi neen la. Réew mi quotidien ne en tout cas tolluwaay réew mi fi mu nekk ni la jax na dee, fu ne la mbir mi di baxee, le front social fu ne lay baxee, mi ngi bax na bax. Waaye xeex bi day politiciens yi fi mu nekk nii tay kenn déggu leen ca ci xeex bi déedéet. Sud Quotidien en tout cas day courant ba yokku na. Le témoin yéene kaay ne ginnaaw 2018 bi nga xam ne kon moom la ñu waxoon année sociale, waaw, 2019 day mooy année wu yokku njëg yi. 2019 année wu yokku njëg yi, ndaxte yokkute courant gi lée moo daal di tëj nag baal bi mooy la mujj ci yokki, parce que atum 2019 bi lée la ñu nimmiku ci njëg yi ne dañoo yokk ëpp na. Dama ne la ciment bi dañu koo yokk benn, ñaar, lépp loo xam ne kon dafa jëm ci wàllum tabax tamit day dañu koo yokk, loolay dëgg. Pape Demba bi day directeur du Sénélec, waaw, kooku nag moo ñëw wàccee askan wi, door leen yat ñu wàcc, daal di yokk courant bi la. Le Soleil yéene kaay ne wàllum ndox ma day ah ña nga xam ne maanaam ñoo doon grève ca SDE googe, waaw, daal di nañuy dakkal nag seen grève, jeex na, alhamdulilahi rabbil alamin. Le Quotidien yéene kaay ne liggéeykatu SDE, waaw, la ñu bëgg daal mooy audience ak njiitu réew mi président Macky Sall ngir am li ñu bëgg. 24 heures yéene kaay ne en tout cas ngir xeex ak njëg yu seer yi lé, waaw, waa UNSAS, waaw, bokk nañ ca xeex ba dee woote nañ mobilisation laa la wax. 24 heures yéene kaay ak Le Quotidien yéene kaay ne ngir génnee nag docteur Babacar Diop ci kaso bi day, waaw, jàngalekat yi ah nee nañu boo sàgganee nag banque seeni loxo définitivement la ñu def arrêté cours yi. Les ko yéene kaay ak laaste marche bi nga xam ne ñoom Babacar Diop ak ñoom Guy Marius Sagna, waaw, amaloon nañ ko ca palais ba day jur na ay musiba day déggaa ko latéraux, parce que police bi day gësëm nañu ko, commissaire central ba day wàccee nañu ko, Malick Biaye mi doon grève de la faim yóbbu nañ ko hôpital pavillon spécial. Avocat ñoom Guy Marius Sagna ya day jam nañ baaraamu tuuma administration pénitentiaire ba. Box sobili ne Guy Marius Sagna day, waaw, daal dinay wàccee commissaire central bu Ndakaaru mar d'Italie, waaw, parce que commissaire Mamadou Ndour wàccee nañ ko dee, commissaire El Hadj Cheikh Dramé moo ko remplacé. Enquête yéene kaay ne dëgg la, Guy Marius Sagna day daal dinay wàccee commissaire Ndour te jamono jooje goro Macky Sall baa doon jàll ci Assemblée nationale. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, Mansour Faye day Macky Sall 100 milliards la ko jox. Eh way Samba Déthié Fall, waaw, ne Mansour Faye lu ëpp 1000 ci ay milliards daanaka moom lañ la dénk ci budget wu Sénégal. Déthié Fall ne ko man nag Mansour xaw ma dama laa war a wooyee monsieur le ministre wala ministre triple XL wala monsieur le vice président du Sénégal. Tey Déthié Fall boog soobi li ne Mansour Faye day 1000 ci ay milliards lay peese. La ilaha illallah. Te Mansour Faye ah càmmeñal mareem, waaw, moo teg loxo PUDC, Promovilles ak couverture maladie universelle di semi bi. Critique yéene kaay ne bu doon loterie day, waaw, dañ naan Mansour Faye càmmeñal mareem gagné na jackpot ba, yéene na jackpot ba. Les Échos yéene kaay ne budget wu ministère développement industriel day, waaw, Moustapha Diop ah daal dinay jox rendez-vous nag sénégalais day fii ak 2 at ngir industrialiser kon réew mi. Très bien, ministre Moustapha Diop day ci Source A nee na mooy suma yitte de, sama défi daal mooy fii ak 2 2 at ñu industrialiser Sénégal laa la wax gën a sori. Yéene kaa gi ne moo tax yi député yi day waaw daal di nañuy tagg nag ministre Moustapha Diop bu baax a baax. Évidence yéene kaay ne député yi yemuñ ca de, parce que la ñu xamal président Macky Sall daal mooy ministère Moustapha Diop bi lée dañoo war a yokk budget. Loolay dëgg. Libération yéene kaay ne appel internationaux yi day waaw ay milliards yi milliards lañ fa sàcc de, te ci benn appartement fii ci avenue Lamine Gueye ah fa lañ doon defee liggéey bu salte ba. Xaalis ba milliards yi la ñuy jël yóbbu ko ca paradis fiscaux yi laa la wax. Dakar Times ne Matar Joxaane ñooma àndal day ñañ doon tuumaal ne ay terroriste lañ, waaw ña nga commencé grève de la faim. Allahu akbar. L'Observateur ne am na ci ñaari agent yoo xam ne ministère affaires étrangères la ñuy liggéeyee day, te commission Makaba la ñu bokk. Waaw dañ leen a jàpp ca aéroport Paris Roissy Charles de Gaulle, waaw ak 100 000 ci ay euro, boo ko defee CFA 65 ci ay millions, 65 millions lañ leen jàppal. Allahu akbar. Ay agent Abdou Aziz Kébé lañ, commission Makaba la ñu bokk de. Kenn ki góor la, kenn ki jigéen la. Demuñu woon mission de, déedéet, Maka lañ jógee woon di ñibbi si. Yow lii daa yàgg sax, maa la ko wax. Li yàgg kay mooy coowal faux billets ya. Réew mi quotidien ne Thione Seck day ci coowal faux billets yooyee waaw nee na woowooy sonn naa, nañ ma atte, nañ ma atte, kon nag na atte bi gaaw. Waaye Thione Seck day waaw moo ko waa Raamdaan ak Waali ak waa penc mi ak fansi nañ xam ne luñ ko atte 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 suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat xëju fi. Boo paree mën ne la tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.